Auzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala istigaali bi furudin wa sunan. Summa salaatu wa salaamu sarmada ala nabiyi wa rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi wal anbiya wal mursalina wa takuni rabbiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, te mooy ñi askanoo ci xasaa'idu sëriñ bi, dañ am yéene yi bokk ci seen biir, te seen jëwriñ ji Sëriñ Seydina Xamsatu Mbakke, ataana Allahu baqaahu fiina. Man Abdou Samad Mbakke maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muhammadul Muxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy wasiila Sëriñ Xaadim Caam. Bis bi ñor ko lool, fu ko ñore fu ne fu kenn mënta xam fi mu ko àgg ci ñoreel. Jël ci engagement yoo xam ne yéeme na, jiital ma ca, ma ànd kook mboolem daari alxuraan yi ak école yi, école Al Azhar mudiru Sëriñ Mor Fall ñoo ànd, mi ngi nii. École Cheikh Sëriñ Cheikh Gayna Fatma, Sëriñ Cheikh Mbacke Xumma ak imaam yépp, Sëriñ Modou Maam Diagne ñi ngi ni ñoo ànd. Sëriñ bi di xamal mbooloo mi ne Sëriñ Xaadim Caam yi taalibe bu mu gërëm la, te nee na gërëm li mu ko gërëm Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gërëm lu ko ëpp. Li mu bëgg nag ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yii neen yaa ko xam, yal na la ko Sëriñ Tuubaa defal. Sëriñ Saaliwu Njaay xasida ñu ngi lay nuyu, ak Sëriñ Maam Mbay Géy ak Sëriñ Ibrahima Géy ak mbooleem jàngkatu xasida yi nekk ci seen biir sax di yëkkati si kàddu dina ma xaw a diis, ndax fii jaa barabu toroxlu la, barabu ñaan Yàlla la. Dem préfet bi mu ñëwee dane bis bi nañ ko nañ luñ am nañ ko ko yàlla att na lépp, ndax madihuka yaa xayral badaaya ibada yanaalu bihi fawsa alladi daama yamdax. Tagg la jàng xasida yi, ku ne xam ne jaamu Yàlla la, te képp ku jàng xasida wala nga nekk ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw di nga texe. Kon ñu texe rek la jàpp ne ñoo nekk ci barab bi. Sëriñ bi nag mbir mi da ko yàgg a waajal, waxoon na julli gii Sëriñ Ahmadou Mbakke julli dane woon bon àggee ci bis ba, boo fa Sëriñ Ahmadou Mbakke nekkee wara Sëriñ Saliou moom Sëriñ Muhammad moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Chouaïbou wala Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Basiiru wala ku bokk ci askanu Mbakke ta tey taqoog ahlu xasida bu fa nekkee jiite julli ga mel na ni moo ko jiite. Loolu façon nañ ko ba yónnee ko ay audio ba tasaare ko. Tane woon tamit bis bii nañ ko tàmbalee xasida istixfaar yi te mu nekk ci digg bi tan tëje ko te ñaan ci nag mboolem luy xéewal Yàlla xëccal ñu ko, mboolem luy balaa nag Yàlla jañal ñu ko. Ndax kat borom xasida yi moo ne kitaabati naabat an silaahi wal jawalaani li sawi salaahi, sama xasida yi wuutu na ay ngànnaay. Ñi daa wër tamit lu baax di lekk ci xobi garab yi, di naan ci ndox yi dégg yi ngir wut Yàlla, looloo suñ borom wut fay na leen ko ci xasida yi. Ku toog ci xasida yi am di ko jàng di nga am loolee ñu baaxee daa am. Kon loolu lu wér la, lu mat a jàpp la. Ñun nag dañoo sant, ndax salaatu ala nabi boo ko doon def, soo amee njàpp, soo amul njàpp, soo koy wax soo koy wax suñ borom nangul la. Rawatina ku Yàlla nangul, jaamu Yàlla nangul, jaamu Yàlla yëkkati ko mu tiim ñëpp, mu def ay xasidaam yi mu jaral ko lu ne. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaxil murid musaxsihan kulla marid ila siwal muallimi. Ñu xam ne xasida yi moo ñu mën a yóbbu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax sëñ bi nee na mboolem waa Ngaye Mékhé dañoo bëgg këru xasida gii ñu am ñëpp dina jël yitte def ci yitte. Sëñ Xaadim dafa song yoon bu baax, ñun ñii la koy àndal ak sëriñam ki nga xam ne moom lay sëkku jébbalu, moom mooy jiitu ànd ak waa dëkk bépp ak li ko wër. Dañoo bëgg dëkk fii bërëb bi soppiku bu soppiku nag mooy ñu def ko daara joo xam ne ku fi génne di nga mokkal alxuraan, mokkal xasida yu baree baree bari, am xam-xam bu wér, te ku la gis kenn du nattale sa taalibe bi ci dëgg Sëñ Tuubaa. Loolu lañ bëgg ci bërëb bi. Loolu nag Ay wax mayewu ko, ay jëfa koy maye. Liggéey bi nag fi ñu toog lañ koy tàmbalee. Mboolem kuy dégg sama kàddu, mboolem kuy dégg sama kàddu, damaa bëgg nga xam ne liggéey bi fii ñu toog lañ koy tàmbalee, jëmale ko déwén. Tamit dañoo bëgg kenn duñu man ci xasida yi, incha Allah. Ñun waa Ngaay, Sëñ Matar nee na dañoo bëgg kenn duñu man, te dañoo bëgg tamit nekk exemple ci mbooleem ci àdduna bépp, ci suñ këru xasida gi nga xam ne Sëñ Xaadim Caam moom la ko Sëriñ Tuubaa baaxee mu jaarale ko ci ñoom. Waaye Sëñ Saaliw, sëriñ bi nee na nga ko santal waajuram Sëñ Xamsatu Mbakke. Waxoon na ci ca woote ba ne ko na ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, te ñaanal Sëñ Xamsatu mi nga xam ne moo waral lii am tey. Man sanna sunnatan falahu ajraani wa ajru man amila biha illa yawmal qiyaama. Yoonu baax, képp ku ko tegtale, ku ko mën di jëf, nga am ci ak fay ba yawmal qiyaama. Te addaalu alal xayri nag ka faa'ilihi, moom nag dafa tegtale yoonu baax. Lii nag ndimbale ci ñun. Tey jii nañ jàpp ne yéen ñi fi toog soxla tey, ban xëyee ba tey dane soxla bu nu am àdduna ak alaaxira, yan nañ ko bis bi tey, te jàpp ne àttan na ko. Kon mbooleem luy lëndëm ci kër, ci dëkk bi, ak lépp li aw yiw, Yàlla na fi wàcc ci àdduna bépp, jàmm am, ñëpp am jàmm. Sëñ bi sant na ñëpp. Li ma bëgg nag, dinaa jox kaddu gi Sëñ Njaay xasida wala Sëñ Maam Mbay Géey. Liggéey bi lii ñoo koy def, dañ cee yéene ñëpp nag aw yiw. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Te ku ci def sa daram nag, Yàlla dina la ko wutal leen lu ko gën. Kon damaa bëgg nag ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bii ñu am yéene taxaw ko, te borom xam-xam rek lañ ko àndal. Lu daawut am nag da cee am sax. Mboolem ay matul jawaami wal masaajid yi mudaraaw yëpp lañ ko àndal. Kon loolu sëñ bi lim ci yéene moom moo ko xam. Kon yéene yooyu lañ am. Ñi ngi sant ñëpp nag, ku fi teew, Sëñ Matar mi ngi lay sant di la gërëm. Ñun waa Ngaay nag amuñu lu dul yéen, yéen gani Sëriñ Tuubaa yi. Ma leen tuddi gani Sëriñ Tuubaa la leen tudde, ndax waa ahlul xasaayid la. Am ngeen wàccuwaay bu mag ci suñu xol, am na yëg-yëg bu rëy ci suñu xol, suñu xol sedd na. Ñi ngi ngeen ñaanaale ci fii ñu toog, Sëriñ Tuubaa jàppale ñëpp, dugal ci ndimbalam, mu sotti coleet nañ ko bëggee. Loolu lañ bëgg. Kon addi ji laa bëgg Sëñ Maam Mbay gi dina ko soññee léegi, ñu indi ko fii. Sëñ Xaadim nag lii yóora nekkatu ji ab sëriñam jël na ci engagement te jël ci lépp, fas yéene ko yonu, ànd ko julli yëpp ak li ko wër. Kon ñu fas yéene def fi bibliothèque xasaayid bu mag, bëgg nañ ko fee def ba képp ku fi nekkati mboolem xasaayid goo bëgg, wàllu litar, wàllu lu ci wàllu lu ci nekk ci wàllu xasida gu ci wàllu xam-xam yëpp, dañ ko fas yéenee génne, seq ko baram xam-xam. Liñ ci bëgg insha Allah daal xajul ci jotaay bi ñu mën koo leeral. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Dama bëgg nag Sëñ Maam Mbay Géey nga jóg soññeen ma mbooloo mi. Liggéey bi fi lañ ko tàmbalee kat, ñëpp jàppale ci, ndax daa nañ ko def ba fi Maam Cheikh Anta ñëwee moo ko njëkk a tàmbali. Ba Sëñ Njaay xasida waxoon na ne suñ borom tawfeexu Maam Cheikh Anta da cee feeñ ci liggéey bi. Kon nag sëtub Sëñ Afe la, bokk ak Cheikh Anta ndey ak baay, di jëwriñu Cheikh Matar fii ci dëkk bi. Kon naa bëgg Sëñ Maam Mbay Géey ngeen jàppale ci liggéey boobu, te ñëpp fekk ma fii nag laa bëgg. Képp ku bëgg sa aajo faju nag, dañu ci jàppale ci liggéey bi. Loolu laa bëgg. Ku bëgg sa aajo faju rek moom, maa bëgg naa ñu taxaw ci liggéey bi, liggéeyu kër xasida gi moom rek lañu am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.